Rëbës. Ñu tënk ko fa ay weer a ngi nii, waaye terewul ba léegi ay image am mu ngi daw, ay kàddoom mu ngi daw.
Am na ñuy laajte ndax dafa génn prison.
Waaw, ba tey.
Alioune.
Pourtant génnul de, ma nga fa mu toog waaye.
Am na ay vidéo yooyu seetaan, tu as l'impression que tey la ko wax.
Waaw, day mel ni tey la ko doon wax. Moo tax Abdou Nguer jaaxal nañu bari. Moo tax Fama ca Rëbës ga mu nekk, lu tolloog 5175 kilomètres la doxee Abdou Nguer moom génn ci Rëbës dem ba Paris. Naa leen wax nu mu demee. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne Les Échos moo ñu ko jox. Activiste sénégalais bii di Abdou Nguer, ñu xam ko jamono jii, wala boog ñu xam ko ci ay position yi mu daan jël ci ay analyse am, waaye itam ak engagement bu am solo boo xam ne amoon na ko ci wàllu injustice yi mu daan dénoncé. Ba tey gaa yaa ngi wax ci moom, maanaam tey la gën a am buzz, tey la gën a fës, ndax Abdou fa mu dem ca France man sax dew ma fa. Démb ci mardi Fama ca Versailles, image am ak turam dafa feesoon dell ca fa nga xam ne moom mooy ca biir Versailles googule. Bi ñu duggee ci tribunal ba ñu doon déglu Madiambal Diagne ca audience ba, dafa am ñu jékki-jékki ca foofee nga xam moo di ca chambre d'instruction bu cour d'appel bi, dafa am ay nit yoo xam ne ca diaspora ba ñoo jékki-jékki jug ci salle ba ca kaw, daal di brandir ay photo Abdou Nguer, génne ko ñëpp di ko séen ci kaw ci biir salle bi, di dénoncer jamono ji ni ñu ko jàppee ba ko ci kaso bi te kenn waxul ay yëfam fan la jëm, day dikk ngaayam, day dem cink. Loolu ñu koy naqarlu ñoom, dem sax ba ca miir ya taf fa ay photo Abdou Nguer. Même su fekkee ne ca saasa la force de l'ordre yi gaawantu daal di foqar ci photo ya ca miir ya dindi ko fa, waaye terewul symbole ba, geste ba ñu def dafa daal di attirer attention wu ñu bari. Ñu commencé wax, maanaam ña doon romb di xool photo Abdou Nguer, kan mooy Abdou Nguer, lu waral kii ñuy génne photom fii? Question yooyu la gars yi doon posé. Moo waral Abdou Nguer ñu ne génn na ca kaso ba ca Rëbës, doxantu ba biir France ca Versailles, dugg ba ci salle d'audience bu Madiambal Diagne te bougéwul Sénégal gi mu nekk, ba nit ñi tàmbalee di waxaat ci moom Fama. Kon mu mel ni Abdou Nguer, ñu koy waxal ci àdduna bi mu ngi bëgg a bari. Dem na sax ba ci salle d'audience su jàmbur, mu daal di fay fës, génn fa turam ak santam, génn fa itam li nga xam ne moo di image am.
Merci Alioune pour le développement. Ba Abdoulaye, ces emprisonnements yi nga xamante ni li muy def ci nit ki mooy da koy yokk aura. Pour ne pas dire buzz, da koy yokk aura. Parce que en marge de ce qu'il est en train de dire là, Abdou Nguer, gis nañu sax jour yi passé, dégg nañu turam ay France 24 ak fu nekk. Presse internationale bi di relayer turam. Lan moo ko yóbbul? Parce que dañ ko emprisonné finalement, Abdou
Waaw, mais xam nga Abdou Nguer moom dama koy sant di ko gërëm ci courage bi nga xam ne moom la Abdou Nguer def kaso, parce que maa ngi moom ñoo bokkoon nekkandoo kaso. Abdou moom na faa nekk yembar wala mu nekk leneen, mais Abdou Nguer dafa ñëw dignement di ko dund ci biir kaso bi. Malgré nag Abdou Nguer, man dama toog ba mu yàgg, su ma toogee sama kër dem ci réseaux sociaux yi wala ma dugg TikTok wala ma dugg Facebook, damay def ne Abdou Nguer ci biti la ne. Saa yu ma woowee téléphone dama naan ko: "Abdou, lenn rek moo ma jaaxal. Yow man li nga doon wax daanaa ko topp, mais li nga doon def émission yëpp mënu ma ko topp. Mais sa analyse yu pertinent yi nga doon wax, saa yu réew mi lu fi xew amee daañu indi vidéo boo xam ne yow Abdou Nguer waxoon nga ci loolu. Kon jàppal ne yow yaa ngi ci biir, mais ñun ñi gën nekk ci biti, yow yaa ñu gën a fees ci toit bi, parce que amul luy xew ci Sénégal te yow sa tour du dellu si waat." Loolu nag moo waral sénégalais ak sénégalais yi ne ci diaspora bi ak ci àdduna bi jël Abdou Nguer def ko ci seen kër. Abdou Nguer héros national la. Man jàpp naa ne ñoom li tax ñu téye Abdou Nguer ci biir kaso bi, maanaam génnu Abdou Nguer tey la Abdou Nguer di génn kaso, ñun ñu mobiliser war a jëli ci Abdou Nguer, jaar ko ci mbeddu Dakar yi, yóbbu Abdou Nguer këram, war a xëy jaar ak Abdou Nguer yóbbu ko Touba ci sëñ Muntaxa mu siyaare, ñu yóbbu ko Kaolack, yóbbu ko Nga Ndiassane, yóbbu ko Médina Gounass, wër ak moom dëkk bi. État du Sénégal loolu lay xaar, moo tax mënta jël Abdou Nguer génne ko ci biir kaso bi. Abdou Nguer ku mu neex, man mi Ablaye Ndiaye rek, manifestation Farba bi damaa taxaw di jooy, sénégalais yi dañ ñëw daw song ma foofu di yëkkati sama loxo ci kaw. Damay daw kaw, dama génn sama kër, yóbbu génnewu ma sama oto. Benn taximan seen ma ne ci kaw tali, mu ne ma: "Yéegal, foo bëgg a dem demal." Bi taximan laa wax de, dama yéeg, mu ne ma: "Foo bëgg a dem demal." Fekk ba maa ngi jëm fële pavillon spécial di seeti Farba. Keroog 3000 laa doon fay sama kër foofu, mais dama yëkkati 5000 jox ko. Parce que yéene boobu mu am, dama ko jël delloo ko, wane ne sénégalais yi foofu lañ toll. Ñoom ñoo jàpp Abdou Nguer dugal ko ci biir kaso, mais ñoo teg Abdou Nguer mu am sympathie nationale. Abdou Nguer bu génnee, ambassade bu mu demande visa dañ ko koy may, pays bu mu bëgg a dugg ci àdduna bi da koy dindi. Mais nag malgré Ousmane Sonko daa yóbbu ak Pastef dañoo yóbbu Abdou Nguer formation.
Ba ki dem rek maa ngi woo professeur yi jàngal Abdou Nguer ci biir kaso bi, laaj leen fa Abdou toll, ñu ne ma mu ngi wax, mu ngi bind normal, mu ngi wax normal.
Si si, dégg naa ko.
Bi mu ñëwee dafa dem inscrire bibliothèque.
Il paraît que mi ngi def ay cours.
Chaque jour Abdou Nguer buy jàngi daf may romb fi ma doon liggéey, dem inscrire bibliothèque di jàng, def ci fulla ak fayda.
Di sol bàyyi laat bi quoi.
Yow comme da daan toog di dem bàyyi laat moom. Non, man loolu xam nga kaso bi Abdou Nguer star la mujjee ne ci biir kaso bi, star.
Loolu mën na maa rey quoi.
Maanaam détenu yi star lañ ko def, garde yi sax star lañ ko def. Parce que bi Abdou Nguer ñëwee ci biir kaso bi la gars yi am temps nag di déglu Abdou Nguer, di ko déglu, xam ne li mu doon wax ne. Mais comme kaso Rebeuss, ñoom dañ lay wax ne ñoom tëjuñu nit, jàppuñu nit, dañ leen dénk ne leen tëjal leen ma.
Oui.
Ñoom seen yoon newul ci fee bi nga def, waaye boo ñëwee dañ lay denc rek parce que denc lañ la def loo.
Oui.
Moo tax Abdou Nguer opportunité bi mu am ci biir kaso bi ak jàmm ji mu am ci biir kaso mu nekk social nag ci biir kaso bi.
Maison d'arrêt et de correction.
Social laa wax. Abdou Nguer am na nit ñoo xam ne ay sénégalais lañ, dañ dem di ko seet ci kaso bi, di jël seen addiya di ko bàyyi foofu, di ko jàppale Abdou Nguer. Mais loolu ñu yónnee Abdou Nguer lépp la Abdou Nguer di bindalaat détenu yi ci biir kaso bi pour ñu di ko dundee. Seen chambre panne na pompe laa wax. Abdou Nguer moo woote ci biti pour ñu indi pompe, changé pompe bi ne ci biir néegi pour seen douche ne ci kaw mën a am ndox. Ba li mu nekk ci biir kaso bi yëpp lan lay xool condition détenu yi ak nekkinu détenu yi ci biir kaso bi nan la mën a nekkee. Ma sant Yàlla nag, détenu Rebeuss am na 3500 700 détenus maintenant fi ñu toll. Man 3636 laa fa bàyyi. Ministre bi ba mu fa demee ne mu ngi ko fekk 3700. Mais Yàlla dimbali ma ne tey jii Abdou Nguer nekk ci biir kaso bi tax na ab bu suba bu ñu génnoon dañuy gagné Rebeuss. Bu ñu fa defoon élection tey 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 tey, Ousmane Sonko perte ko. Tey bi ñuy dugg ci kaso bi ñun, Ousmane Sonko moo nekkoon majoritaire Rebeuss. Dañoo jël man Ablaye Ndiaye yóbbu ma Apala, benn secteur la mooy fi yenn autorités yi nekk, mu am ñaari chambre populaire. Ñu jël Abdou Nguer yóbbu ko mu dend ak cinquième, jël ba Badara Gadiaga yóbbu ci beneen secteur bi mooy fi nga xam ne mooy chambre 14 ak 12 ak 13, yóbbu ko foofu. Ñu tasaare ñu ci biir kaso bi, jël Jibi Ndiaye yóbbu terrain ba. Maanaam Sonko sax moom bi muy yóbbu ci biir kaso bi xamuñu ne woon bu ñu yóbboo ci biir kaso bi y a 3500 détenus yoo xam ne ak dañu am 3500 familles dem. Am na benn paa boo xam ne dafa nekk biir Rebeuss. Bi ma duggee ci kaso bi ma fekk muy takk ay bracelet Ousmane Sonko buy tàkk bi ak bee, ma di ko xool ba mu yàgg, ma ne ko: "Papa, jërëjëf, kontaan naa ci yow, vous êtes très fidèle, yow da nga fidèle trop ci Ousmane Sonko." Waaye Ousmane Sonko assemblée gis naa ko ci benn vidéo mu ne dafa bëgg détenu yi di wate. Ma ne ko léegi man bu élection yi jub see dinaa def lu ñu ma jàppee pour ma ñëw campagne al Macky Sall ci biir kaso bi, mais papa, yow damaa bëgg nga nekk coordinateur Ousmane Sonko Pastef ci biir kaso bi. Après yeneen détenu Pastef yi ñoo ko ñëw ne ko Laye Ndiaye wax na dëgg de, paa bi daa dagg bracelet yi sànni ko, ne kii ñun bi ñu koy fal mu ñëw fii nañu détenu yi dañ leen di génnee kaso bi, amul lu muy wax lu naan détenu yi dañuy dem, dafa dagg bracelet pour wan leen ne la communication boobu li muy porté ci biir ñun li ñu doon déglu ci biir Abdou Nguer di ko déglu, looloo indi Rebeuss. Tey boo fa demee ci élection wate ko da ngay dem. Badara Gadiaga héros national la biir Rebeuss. Secteur bi mu nekk détenu yi bu ñu génnee Badara de du fóot du def dara, Abdou Nguer du fóot du def dara, lépp détenu la koy defal. Lal bi muy tëdd sax dañ koy lalal dara bi mu doog a tëdd.
Très bien.
Maanaam bu yaakaar ne dañuy toroxal ci biir kaso bi, dañuy nax seen bopp.
Ay star lañ.
Parce que ñun Yàllaa ñu dimbali, ay sénégalais ak ay sénégalais topp ñu, fonk ñu, te lépp lu ñu doon dugalal ci biir kaso bi dañ koy jël di ci génn. Man ñi génn ci kaso bi di wax li ma doon def ci biir kaso bi sax dama ci am kersa parce que def ma ko woon pour nit ñi di ko wax. Mais ñun ñooñu ne ci biir kaso bi, doomi sénégalais yi ñu tëj ci biir kaso bi ñàkk. Abdou Nguer bu génnee fii, nee naa la bépp détenu boo xam ne génn ci biir kaso bi day dem adhéré ànd ak Abdou Nguer. Mais Abdou Nguer, Ousmane Sonko ak Diomaye ak Pastef ñoo def Abdou Nguer héros national.
Très bien.
Kenn mënta tee Abdou Nguer dugg ci assemblée nationale. Lii Abdou Nguer di wax ci plateau yi, ñun dañ ko bëgg a yóbbul tribune assemblée nationale mu de ko fa waxee. Jàpp nañ ne élection député yi dina ñëw ci fin de mandat, mais bu doon benn fan sax Ousmane Sonko premier ministre bu mu démissionné de, bu mu bàyyi Diomaye.
Abdou Nguer da ngeen koy def député.
Ba député assemblée nationale bu génnee daañu ko investir ci liste fal ko député. Li Abdou Nguer doon wax ci plateau yi mu taxaw assemblée nationale di ko wax.
Di ko fa wax.
Loolu moom benn sénégalais mënta tee Abdou Nguer dina nekk. Abdou Nguer tey fi mu am sympathie nationale, soo Abdou Nguer defoon candidature li koy watee ci sénégalais, li yóbbu Pape Djibril Fall assemblée dina yóbbu Abdou Nguer assemblée, parce que Abdou Nguer xam nañ ne li muy wax ci plateau yi lépp dëgg la. Moo tax ban yow ku ban li Abdou Nguer di wax lan nga ci mën a weddi? Échec bi mu waxoon ci Pastef dafa échec ba sénégalais yëpp di ko yëgal seen bopp. Kon jàpp naa ne Abdou Nguer fii ñu koy tëj ci biir kaso bi, su génnee Rebeuss hémicycle bu assemblée nationale la jëm. Te Abdou Nguer dina génn dem Amérique, dem ci pays àdduna bi yëpp, ñu reconnaître ko dans niveau national et international. Yàlla dimbali nañu sax ba fan yee nee nañ ko del jàngale anglais. Am na beneen professeur boo xam ne mu ngi koy jàngal anglais parce que dañu bëgg bu demee ci pays occidentaux yi nga xam ne langue anglais moo gën a ëpp ci àdduna bi, comme ça mu mën a essence bu ñëwee ci aéroport yi mu mën a lii, mu mën a essence sant ak ñoom. Jërëjëf Ousmane Sonko, jërëjëf Pastef, parce que yéen bi ñu leen tëjee réew da ngeen doon taal ak a yàq, ñu yóbbu leen.
Ci lim ko am.
Mais ñun, man Ablaye Ndiaye, dañ jëloon benn professeur boo xam ne comme damay liggéey kaso bi, guddi gu nekk dañ ko jox lal bi toog meeg sama lal, guddi gu nekk dama doon jël cours ba ni ma génne. Maanaam ñun bi ñu fa duggee dañ naan yokku leen seen formation.
Très bien.
Ndax Rebeuss am na ñu fa jàng ba wàcc alxuraan, am na ñu fa jàng français, am ñu fa jàng xas de, parce que boo fa demee loo bëgg a jàng da nga koy jàng ci biir.
Ñu jàng droit aussi, am ñu fa ne di jàng droit.
Am na ay professeur de droit ci biir, am na lépp ci biir, parce que sénégalais yépp fa bokk nekk.
Loolu moo tax dañ fa tëj nit ñi, waaye bu Abdou Nguer génnee dañuy gis beneen Abdou Nguer.
Très bien.
Rapport exécution budgétaire yi, Abdou Nguer da ko daan liirlu, mais bu génnee moo koy liiral boppam.
Waaw, Abdou Nguer lu bari da ko daan liirlu.
Waaw, da ko daan liirlu, mais léegi nag Yàlla dafa dimbali ba dañoo profité bi ñu demee rek na ko dugal.
Loolu moo ma jaaxal.
Loolu nag Ousmane Sonko woo Diomaye mënu ci dara. Détenu bu ñu la tëjee da nga am ay droit, boo bëggee jàng da ngay jàng, yaa xam alxuraan. Loolu ci constitution Sénégal la nekk.
Macha Allah.
La nekk.
Loolu moo tax jàng mi jàng buñ ci mënoon dara. Man mi yóbbu nañ ma convoi ba sonn, jéem nañ maa génnee ci kaso bi ba sonn, maanaam jëlee ma ci kaso bi yóbbu ma ngee ngi neew.
Convoi mooy lan?
Man bi ñu ma jàppee ngee ngi neew lañ ma yóbbu woon.
Ngeen ngi ne lan moo ngeen ngi neew, lan moo fa nekk?
Ngee ngi neew genn jàpp Ablaye Ndiaye bu dëkk Dakar, tëj ko Rebeuss Dakar, kon ba ko sànni ji ci àll ba pour toroxal ko. Mais malheureusement Yàlla buur bi tabaaraka taala sottalul loolu. Bi ma commencé liggéey ci kaso bi, bi ma commencé liggéey ci biir kaso bi, ñu génn wax ko ci plateau yi, automatiquement le lendemain laa jot ay OS yu génn ne Ablaye Ndiaye nañ ko kii quoi, nañ ko
Foofu aussi prison moo fa nekk.
Transféré ko.
ñu transféré ma pour ma génn Rebeuss dem, parce que loolu ma doon def donte man Sénégal laa koy defal, loolu may def Sénégal laa koy defal sama réew.
Très bien.
Ñu di la jël si yow li ngay defal Sénégal, comme Adama Djibi Ndiaye génn na wax ko, comme Moustapha Diakhaté génn wax ko, comme Adama Fall ñëw na génn wax ko, comme Aïssatou Diop Fall wax na, ñu ne Ablaye Ndiaye daal APR la bokk, donte moom patriote sénégalais la buy servir réew mi, nañ ko tàggale ak chantier bi. Il a fallu que administration bi ne ah Ablaye kat wax dëgg Yàlla kenn du ko gis muy politique ci biir kaso bi, te moom li muy def Sénégal la ko defal, bàyyi leen ko fu mu eggali chantier bi ba mu egg. Maa ngi ciy gërëm directeur bi ak chef de cour, parce que man li ma doon def defee ma ko politique, samay moroomi sénégalais ñoo nekkoon ci biir kaso bi sonn. Abdou Nguer la mu xam mu ngi cay dimbali nit ñi. Man bi may génn yére yi ma sol kaso bi laa ko ñawloo. Tey defar ko daal yi nekk biir Rebeuss, daal yi ñuy defar gisuguma ko fii ci mbedd bi.
Très bien.
Bi may génn ci kaso bi yére yi ma sol ñaari ensemble la, sama jabar moo ma dugalal tisi bi ñëw la ma ko ci biir kaso bi. Ñu jàpp ne téye Abdou Nguer ci biir kaso bi mooy yokk sympathie Abdou Nguer ci biir kaso bi.
Très bien.
Incha Allah rabbi ba Abdou Nguer di génn daañ xam daañ xam le, parce que Pastef ils sont minoritaires maintenant. Dem naa fii man buntu tribunal di soutenir ci Abdou Nguer di discours, journaliste yi intéressé ma seen teranga ak ñëpp a nga foon, ñu laaj ma question yëpp ma tontu ko. Ba ma egg ci dossier Mame Mbaye Niang bi, dossier Pape Malick Ndour bi, comme affaire Sweet Beauté la, ah damay wax ne Sweet Beauté rek, ñu ne Sweet Beauté kenn du ko fi waxee réew mi moom xaw ma ci constitution Sénégal ndekete dafa am article boo xam day tere ko wax Sweet Beauté ci biir réew mi.
Day tere buñ ku wax Sweet Beauté ci réew mi.
Ci réew mi quoi quand même, parce que man dama ne Sweet Beauté ak Adji Sarr rek ñu song ma ba pare arrêté ma.
Looloo taxoon jour boobu ñu yóbbu la, parce que gis nañ après ñu ab, waaw, c'est ça.
Imaginez journaliste sénégalais yi, man fële laa wàcc ñëw taxaw di journaliste yi woo ma, man dama doon dugg ci tribunal bëgg woon def interview sax parew. Journaliste yi woo ma ne ma Ablaye, xam nga rek boo nekkee un homme de média soo ñëwee journaliste yi ñoo la wool sa bopp. Taxaw naa fa wax 8 minutes ci situation dëkk bi. Ba mu des nag ñu posé ma question ci Pape Malick Ndour, journaliste moom ma posé question. Man boo posé question ci affaire ëmmët yi fi amoon 2021, mais Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté, nit porté ko plainte Adji Sarr, muy civil muy civil, mu war a dem ci yoon ñu àtte ko, mais dafa génn def appel à insurrection ne Macky Sall moo bëgg a faagagal. Macky Sall mi mu waxoon ne moo ko bëgg a faagagal, salon de massage bi mu ko doon complot, Ndeye Khady Ndiaye mi ko moom nee na Pastef la bokk. Loolu dong laa bëggoon wax Sénégalais, ñoom ñu attaqué ma ne ma Sweet Beauté kenn du ko fi waxee, attaqué ma nag songu ma. Malheureusement que Yàlla moom ma dimbali mu nekk en direct. Bi ñu ma jëlee yóbbu ma commissariat, malheureusement que gars yi bëggoon nañ ma def lu mal, waa Pastef yi daan may sosal, daan ne dama leen romb saaga leen ndey doog a def intervenir, te journaliste yi ñu ngi foon de, man jógewuma sax fi waa Pastef nekk. Mais boobu comme jàpp nañ ma bëgg nañ ma chargé, mais malheureusement Yàlla defal ma sutura, en direct la woon. Li mu nekk en direct noonu moo tax bi ñu demee commissaire bi xool ñun nañu nekk lu ma fi Pastef, nekk lu ma fi APR, li ngeen doon def en direct la télé, lii boo leen ko defee tey bu ma ñëwee ci kaso bi laa leen dugal. Ousseynou non biñ génnee commissaire bi moo ci def defin bu rafet quoi, comme Pastef dañoo violent, bi mu leen libéré ñun ñëpp la libéré ndoo, mais mu ne ma Ablaye toogal fii sama bureau nga toog waxtaan ba ci kanam nga génn dem, parce que jàmm am moo gën yëpp quoi.
Et kañ lañ la libéré ci coow loolu?
Parce que man xam naa ne surtout Sara Ndiaye Ndiaye la, man sama maam Valdiodio Ndiaye ba ñuy xeex indépendance, man buñ jaayee ñu génn ñu demandoo li métti ci Pastef rek la jóge.
Ah, il est intelligent. Bu leen bàyyi woon ngeen demandoo, mën na amaat beneen incident.
Maag Pastef laa wax ba ici repose à la paix.
Ah, mais il a bien fait mu gàddu la sac ñëw.
Dama ne biir permanence su Pastef laa wax, bu ñu fa yóbbu woon Abdou Nguer di ko àtte biir permanence Pastef, Ousmane Sonko woo 2 400 000, suñ ma joxee intérêt, suñ ma laajee ci dossier yi fi amoon ci Amady Sweet Beauté laay tudd. Su ko Ousmane Sonko weddee nañ woo presse bi yëpp biir siège Pastef wala mitinu Pastef ba ñu woo ma ca kaw ne Ousmane Sonko mitinu le 8 nañ ma woo ci kaw jox ma micro ñu posé ma question ci Emeute 2021 ba xam du ma tudd du ma tudd. Man faale wu ma Ousmane Sonko ak waa Pastef. Gis nga ba ñuy xeex indépendance fii, bañ waree jàkkaarloog tubaab bi def discours, sama maam Valdiodio Ndiaye moo defoon discours bi boobu gis kenn gisul maam Ousmane Sonko. Moom il faut mu xam ne réewum Sénégal na yor police, yor armée, yor gendarmerie mënta tax Sénégal yi seen gémmiñ ñu tëj ko, parce que dafa mel ne moom xamul Sénégal quoi. Parce que yow Sénégal fii ne dëgg tubaab bi newoon na fi di not di rey, jàpp sëñ tubaab yóbbu, jàpp maam Omar Fuuti Taal rey, ku ne mu jàpp la jàpp yëpp teewul dañoo xeex ba jëlee ko fi.
Très bien.
Mais bañ ko fi jëlee dama ne moom na xam ne ba ñuy discours boobu Sénégal yi bëri woon, mais na xam ne Valdiodio Ndiaye bi ma meññ Moo tax woon jàkkaarloog tubaab bi def discours keroog ba ñu amee indépendance booba, ñëpp dugg ci suufu tiroir yi. Kon moo xam ne réew mi ñun askan wi ñu bokk ragal dugg ci bay boobu mu noppaleeku te am jàmm, xam ne Sénégal kenn ku ne def wax xalaatam. Mu neex ko mu naqari ko, nit ñi daañu wax seen xalaat. Na defal ci réew mi, jox ko ay influenceur, ñu jox ko bu defaree tali mbaa mu defar yoon mbaa mu defar hôpital wala mu créer ay xëy. Bu boobaa journaliste yi bu ñu génnee soxoruñ, daañu ne Ousmane Sonko kat créé na si usine nangam, créé na chambre froid nangam, defar na tali bu jëm dëkk sangam, defar na terrain, defar na terrain. Mais defoo dara, bëgg nit ñi di la ko waxal, fu mu am amul fenn.
Très bien, très bien. Alors merci beaucoup Abdoulaye. Kii Alioune, je pense que mën nañu dugg ci actu commenté bi. Il est exactement 17h09. Balaa ñuy dugg ci.